As, ubbil sa micro. As, waa As, doo ubbi sa micro. As, kenn déggul, kenn déggul. Waa, ubbil micro bi.
Micro bi.
Waa, son.
Trottinette naa la ñuus ba nga tëdd. Lu leer laa la wax, bugguma genre défaite yi. Pour lan la souffrir? Ñu dóor la si sëy bi ba nga normal ba pare te génnee woo ci dara, ba pare nga toog naan sama li may defal sama doom yi, bu ngeen leen ko defalee ngeen torox. Pour lan la? Ñun tooguñu pour torox, ma chérie. Fii ku bëgg a torox nga torox nag, ku bëgg a torox da ngay torox. Yow bu fekkee sa yow nga ne ki nga divorcé moom nga ne nuñ koy wax de banquier la, waa lan moo tax moom du joxe pension alimentaire bu doy waar? Yow yaa yor ñaari doom yi, normalement noonu la, wala tu es trop nagué pour loolu? Non, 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 loolu il fallait que nga def ko balaa ngay génn ci sëy bi. Yow nga waroon teg affaire yi noir sur blanc, nga ngeen bind ko, mu joxe pension alimentaire bu doy waar, parce que man mënuma récupérer sama ñaari doom, toog ak ñoom ci appartement bi. Déjà kër gi di nga utal kër gu ma nekk, kër gi yaa koy fay, mais di nga ma jox pension
As, ma ñëw. As. As. As.
Waaw.
Oh, c'est la partie là qui m'intéresse.
Waaw.
Cette partie là m'intéresse beaucoup, As. Partie bi, elle m'intéresse. Fii nag laa xamee ne elle est bête.
Ok.
Oh, fii laa xamee ne cette fille là, elle est trop bête. Oh my God, on peut être bête comme ça. Nee na lu tax papa ñoom Luka joxewul pension alimentaire? Nee na dama ko waroon a woo ñu signé ko. Ma chérie, pension alimentaire nekkul lu ñuy woote di signé. Xam nga lan la ñuy signé? Vaterschaft, maanaam tubaab bu la ëmbalee nii. Comme yow ni la DJ defal noonu avant mariage yu mairie bi. Waa DJ li mu signé noonu, loolu Vaterschaft la, mais pension alimentaire, c'est automatique. Pension alimentaire, c'est automatique. Loolu nekkul lu ñuy signé. Jour bi ngay signé ne yow yaa jur doom ji, jour boobu la pension alimentaire bi di ñëw automatique. Waa ma chérie, man maa yor samay garde doom, parce que damay liggéey, tuxuma, naanuma, awma benn problème, sama bopp tranquille. Moo tax ma yor samay garde doom, te garde bi 50-50 la. Loolu ñu ngi koy wax Sorgerecht en allemand. En allemand loolu ñu ngi koy woowee Sorgerecht, parce que yaay bu baax laa. Xool nañ sama yaram, musuma jël alcool. Ba pare seen papa tamit mu ngi leen di fay de. Chéri, ma wax la leen tey, waxuma sax Gibson, Luka kese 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 kese. Barki Seydina Muhammad, billaahi wallaahi wal kitaabi, Luka kese. Xam nga DJ liggéeyul, mu ngi RSA. Xam nga DJ liggéeyul, mu ngi RSA. Te boo bëggee ma wan la preuve bi wan ne DJ mu ngi RSA. Léegi Luka kese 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 laa la wax, li koy papaam di jox dund, Plus Kindergeld bi, boo ko xaajee ci digg bi, moom la RSA di fay DJ. Ma chérie, nous on vit très bien ici, c'est pas là-bas, là-bas c'est pas ici. Yow boo xoolee suñu condition de vie rek nga xam ne xale yaa ngi laal pension alimentaire Unterhalt bu am maanaa. Yow nag munoo laal Unterhalt. Parce que da nga dëkk ak sa jëkkër.
Nga def ko balaa ngay génn ci sëy bi. Yow nga waroon teg affaire yi noir sur blanc, nga ñaari doom, toog ak ñoom ci appartement bi. Déjà Kër gi di nga utal kër gu ma nekk, kër gi yaa koy fay, di ma jox pension.
Xaaral foofu. Non, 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 ma chérie.
Arrêté naa ko.
Waaw, léegi, oh my God, non, cette fille, elle est très bête. Lan moo tax muy fay kër gi? Non, divorcé nañ, amul droit fay kër gi. Man maa ngi liggéey di fay kër gi.
Kan moo war a fay kër? Kon lii moom moo lay wane ne yow amoo jom. Pour yow foog nga ni góor moom moo la war a defal lépp. Sorgerecht, man awma Sorgerecht à 100%. Man damaa am 50 ci samay doom, seen papa am 50, 50 50 la. Man tey awma droit dem France gi te seen papa signé lu leen pour ñu génn territoire bi. Bu leen ko signé lu, xale yi amuñu droit génn. Mais yow njëkkate kii dof la, ah yow wéroo, ah xale yi man maa leen yor, ci man lañ nekk. Mais ci këyit, chaque 2 semaines dañoo war a dem fanaani seen kër papa. Mais xale yi ñoo dem ba benn instant, ñoom ñooy décider seen bopp dañuy dem wala dañuy toog ci man. Comme seen xarit yi fii la ñu ëppee et tout. Seen papa fi mu dëkk mooy genre village yooyu nga xam ne yaay day dëkk fii, nga jàdd papa dëkk, kër ya fa nekk mën nga koo compter. Xam nga vrai allemand yi ci village la ñuy dëkk, parce que seen papa yi dañuy nekk baykat, am tool. Surtout ñun fii nii Bayern, nous sommes des bavaroises, ñun ay baykat lañ fii Bayern. La plupart ni ñuy dëkkee ci seen village yi, Dorf bi day am ay tool. Léegi papa day dëkkee nii, yaay dëkkee nii, ay mère ay nekk ci kii. Léegi village bi day wéet. Est-ce que tu vois un peu, non? Village bi day wéet, comme ñoom seen xarit yi ñu ngi foofu, ñu ngi fii nii, man fi ma nekk nii. Léegi xale yi ñoom ñooy décider pour dañuy dem wala mu ngi noonu, loolu la rek. Mais Sorgerecht 50-50 la. Ba pare ci kër googu ngay wax, ma di la wax ne la kër gi ba ñu divorcé, moom amul droit fay kër gi, parce que man maa ngi liggéey. Ma chérie, man maay fay sama location, benn góor fayalu ma ko. Man ba may génn fa laa bàyyi lépp, villa laa bàyyi ak oto yëpp dem. Sama kër man maa koy fay, maay fay samay facture, maay fay sama villaan, man maay fay sama lépp. Moom doomam yi rek moo gën ne Freitag. Waaw, moom ja, ich weiß schon. Moom vraiment ay doomam la kii. Man sax la ma doon kii, nee naa ko baal naa la ko, parce que ma di la wax foofu tam, attention ma sœur, defal très attention ci tubaab yi, parce que yow nii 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 ma la gisee, ñaanuma ko Yàlla. Yow tey boo amoon ak sa jëkkër problème, soo moytuwul ci balu bopp lay mujjeek yow. Gis nga tubaab yi, boo ñëwee fekk leen ak seen alal ak seen yëf, bul xëccoog ñoom. Man bi may génn, génn bu civilisé laa dem. Man nee
Ich habe die gleiche Klatsche wie du. Ich weiß nicht. Ich warte jetzt. Auf. Hör auf.
Prise ak yooyu noonu di papier yu diis yooyu may ñëw di ko wane ci internet.
Waaw.
Moo lay wan ne ça va pas. Dangaa toog publiquement nga wax loolu, ñëpp di la déglu. Dangaa gis fu ma génnee ay kayit? Gisoo te doo ko doon gis. Dangaa daw taf taf nga lijjante ko taf taf. Man sama entreprise, boo demee ci internet bi da nga koy gis, parce que fii boo fi amee micro entreprise, c'est juste pour que nit ñi buñ la mënee di solliciter say lële, say service. Comme man, boo bëggoon liggéey ak man, da ngay dem ci internet, di nga gis sama entreprise, nga contacter ma pour liggéey ak man. Loolu lay bëgg. Te xamoon naa ne boo demee ci internet bi di nga ko génnee, te loolu nga def. Dangaa daw gaaw ñëw fi nga toogoon fenal ma ne sama jëkkër Durand la sant. Fa nga toogaat ne ma sa jëkkër Crégu la sant, nga weddi. Yaa wax, yaa weddi. Muy benn. Yaa toogoon ne ma daa am micro, daa am entreprise, na ko génnee, na ko génnee. Yaa ko génnee, yaa ko génnee. Beneen yoon, je te conseille, balaa ngay xeexalaat ak nit, demandel ay conseil wala nga toog réfléchiral benn guddi. Xam nga yow lu lay yàqal à chaque fois, lu tax ngay daanoo en plus di wax di waxaat di wax di wax.
As As xaaral, as xaaral. Ma di la wax ne la, ma petite sœur d'amour, ma di la wax ne la, ma petite sœur d'amour, déjà yow bàyyil di wax di ma teg, parce que déjà man ak yow yemuñu vie. Parce que yow man munuma concevoir yow nga nekk xale bu ndaw, nee nga 35 ans nga am, Nga ñëw nga nekk ak tubaab. Même tubaab bi bu fekkee dafa dem retraite wala dara, yow da nga war a dem nga wuti liggéey. Yow xawma kan moo war a dénigrer kii ci ay côté entre. Gis nga lii nii nga def nii, man su ma neexee man mën naa koo def, toog nii sama kër daa di ne man damaa yor benn salon fii ci kër gi, damay létt ak maa ngi létt nangam sangam nana nii ak nana naa. Bu fekkee damaa def bopp 50 euros, su finance am ñëwee ma ne leen 20 euros laa def wala ma ne leen 15 euros laa def, parce que dañ naan lii dafa ndaw la, comme kii gañewul lu bari, kenn du ko def ay taxes yu bari. Comprendre nga? Demal nga wuti liggéey, ma chérie, nga génn tuuti, ça te fait du bien, parce que da nga dem ba da nga accro ci réseaux sociaux yi. TikTok day jeex, parce que Snap day jeex. Demal nga liggéey, nga fay sa retraite. Dafa baax nga xëy sax gàddu sa saak génn, yaa xam da ngay fomp, yaa xam da ngay menace, yaa xam da ngay def. Mais nag bu fekkee da nga nekk Sénégal nga feñak, boo ñëwee Europe doo nangoo liggéey. Chaque jour da ngay bëgg ci ay bricolé, ay nangam sangam, ci yooyu noonu rek ci ngay bëgg di dox. Mais demal nga liggéey tuuti, parce que déjà dund ak tubaab daa metti. Léegi boo gàddoo sa saak nga xëy, di nga dem, di nga dund leneen, di nga xam lu bari, di nga fay sa retraite, di nga nekk ci leneen ak leneen, parce que yow xamoo France. Yow mii ma dégg nga wax, yow xamoo France. Te man mënuma concevoir ku def plus de 6 ans ci dëkk di wax genre wax yii. Man dama choqué wu. Man gaa dunduma France, mais xam naa ne li ngay wax existé wul Europe, parce que bi nga ñëwee ne sa papaay doom na ñëw ba ngeen ñëw laa wax na fay. Ah, yow daal da nga foog na yow boo yoree xale yi rek papaay xale yi du fay. Déjà xamoo lu bari Europe, xamoo lu bari Europe, parce que yi ngay wax nii amul benn sens. Dama nga wuti nga liggéey. Yow yaa ne danga ma yedd, mais ma chérie, kaay ma yedd la, génnal, ça te fait du bien, parce que dangaa stressé wu ba pare tam da nga traumatisé, parce que ci quatre murs yi ngay toog nii, ci quatre murs yi ngay toog noonu tout le temps, tout le temps, tout le temps, day dem ba boo moytu da ngay explosé wu. Dund ak tubaab dafa metti, parce que tubaab yi bokkuñu vie, bokkuñu vie. Kon yow conseil buy am, man mii man maa la war a conseil. As continuer ñu dem.
Daanu en plus di wax di waxaat di wax di waxeet, pardon, loo wax dindi ko teg na le andiwaat lu bees. C'est parce que tu es impulsif, tu ne réfléchis pas. Yow dañ lay wax léegi, man damaa dof. Yow dama bëggoon wan Rox ne fii ngeen ma foog nii mun naa wàccee sama bopp, classe bi ma nekk noonu mun naa wàcc ba sa niveau yow, parce que da nga ne Voilà.
As, xaaral, may ma, may ma, may ma. As, as.
Waaw.
Xaaral.
Waaw.
May ma foofu. Pour yow classe ngay ñodd nii, yow mosoo am classe, parce que defe naa ne ku am classe du toog ci TikTok bi naan day def ay émission. Te maa ngi dégg foo xam ne nga naan pour yow da nga am classe. Xam nga am classe mooy lan? Dem wuti liggéey, faj say soxla. Sa yaay bu nekkee ci location nga génne ko, boo amee sa mag boo bëgg a indi nga dem nga indi ko, du dul toog ci réseaux sociaux yi di jaaxaan di nax sa bopp. Yow amoo classe. Man damay kaf, man damay wéet di wéttaliku, man damay wéet di wéttaliku. Yow amoo classe, parce que yow ku la dégg nii ngay waxee dafa am haine boo ma jàppaloon. Man xam naa ne man musoo maa bëgg, haine nga ma jàppaloon boo xam ne da nga ñëwoon pour génne ko, parce que maa ngi dégg nga ne yow man bi nga ñëwee ci réseaux sociaux yi xàmme nga ma, mais bi nga ma xàmmee nangu woo maa xàmmeliku. Mais chéri, maa ngi déggaat feneen fonaan nga ne man dama laa bëgg a takk xarit. Ma di la wax ne la chéri, man bu fekkee Sénégal ga ñu nekkoon ñu présenté ma la, ma yor sa numéro te sa téléphone mësta sonné, kon xam nga ne man musuma laa bëgg a def xarit de un. Ñaar, bi nga ñëwee tamit bi ñu xàmmelikoo tam ci réseaux sociaux yi, am na ko am écho. Bi ñu xàmmelikoo ci réseaux sociaux yi, woowu ma la, bindu ma la ne la jox ma sa numéro de téléphone. Kon yow cherché wu ma la pour xarit. Sénégal DJ joxoon na ma sa numéro te sa téléphone mësta sonné, musuma la wax allo ci àdduna, parce que maa ngi dégg nga naa man dama la bëgg a takk xarit. Ma chérie, yow nekkoo sama genre xarit. Man duma xaritoo ku ñàkk jom. Man sama xarit yi may xaritool, ay tabaxal naa sama yaay kër, ay wàcce naa conteneur, ay indi naa sama mag. Man genre nit ñooñu laay xaritool.
Mais man mënuma xaritoog yow parce que xam naa ban genre nit nga. Li ngay wax ci réseaux sociaux yépp meloo noonu. Kuy soxor ci àdduna yow lay jàppale. Xol bu laab boobu ngay wax amoo ko. Parce que yow ku la xool xool ma dinañ xam ne man maa la gën xol. Barki Seydina Muhammad. Maa ngi déggaatam fenn nga naan naa bàyyi nit ñi may mentionné. Ma di la wax ne la ma chérie, ku ma mentionné ci sama live bi rek xamal ne dama laa xam dans la vraie vie. Kon yow déjà xamoo ma parce que man sama WhatsApp damay wax ak samay nitu bopp tout le temps. Mais du ma ñëw ci réseaux sociaux bi di ñëw di toog naan xam naa qui que ce soit. Mais sama live bi ku ma fi tudd rek xamal ne xam naa ko parce que man xëccuma kenn.
Ich habe jetzt alles verloren. Du
Xëccuma kenn. Mais yow ba nga ñëwee rek nit ñi di abonné ci yow te yow abonné woo ci kenn kenn, yow ci nga war a xoolaat sa bopp. Man ak yow duñu benn. Man damaa oyof te yow da nga rëy. Yow da nga rëy. Man ak yow duñu benn, bokkuñu sax contenu. Yow man maa la war a yedd parce que yow décanté goo benn situation, décanté goo benn situation 10 ans. Décanter situation nag balaa trop tard, parce que doo fekk nag koo xam ne dafa toog xale bu pare ku mel ni man mii. Bu dee ci kër yi am naa ci, macha Allah, bu dee ku ma war a jàppale, jàppale naa la. Yow nag jàppale goo kenn. Sa ndaye ngay nekk ci location, décanté goo benn situation, nga naan man mii ngay woo pour yedd ma. Yow kay kaay ma yedd la parce que da nga am tubaab te xamoon nan la ñuy utiliser tubaab pour génn ci. Bu dee yedd, man mii man maa la war a yedd, ma chérie, parce que déjà yow dëkk bi nga nekk xamoo fa lu bari. Te man nag wax dëgg Yàlla musuma gis koo xam ne da ngay sëy ak tubaab nga am temps bu bari di nekk ci réseaux sociaux yi. Ndax man bi may marié vraiment nekkuma woon nag ci réseaux sociaux yi, ma chérie. Man chaque jour dama doon ànd ak sama jëkkër ñuy dem camping car lañ yoroon yooyu. Des fois ñu dawal dem ba frontière Suisse ak Autriche, Friedrichshafen. Des fois ñu dawal suñu camping car dem ba côté Ulm wala ñu dem côté Espagne wala ñu dem di def suñuy voyage. Mais man wax dëgg Yàlla ci yow laa njëkk a gisee koo xam ne danga am jëkkëru tubaab ba pare di toog ci TikTok bi di xëccoo ay place, di xëccoo ay fleur 11 euros, ay abonnement privé 10 euros, ay abonnement privé fleur. C'est la première fois man ma gis lii. Yàlla Yàlla rek a ma tiim parce que wax dëgg Yàlla ak yonent bi, man sama tubaab ba ma marié ak moom dañ doon voyager beaucoup. Tey ñu dem Palma de Mallorca, tey ñu dem Ibiza Town. Moo tax man ma tàmm voyage parce que ci moom laa ko gisee. Moo tax man mënuma toog, wax dëgg Yàlla. Mais yow laa gis koo xamante ne yow yaa am jëkkëru tubaab, chaque jour nga taal live. Te maa ngi dégg nga naan ma naa def raar tuuti ma daw. Ma chérie, man duma raar parce que man liggéeyuma ci TikTok bi. Yow nag yow yaa liggéey, yaa am say tarif, yaa am say heure, yaa xam heure yi nga war a live. Yaay toog di làqatu naan namm nañ maak ak duñ ma namm. Man nekkuma ci yooyu. Man ku wéet laa rek di wéttali ko. Man bu ma neexee damay fay léegi, su ma paree man ma taalaat. Man aw ma problème yooyu. Man soxlaw ma raar parce que man je suis naturel, man ñoddiw ma. Mais nag man maa la yedd parce que man bi ma amee tubaab, wax dëgg Yàlla, dem naa Italie, Milan, dem naa fee Lecco, te yooyu yëpp sama jëkkër laa fa àndal. Dem naa Palma de Mallorca, dem naa Ibiza Town, dem naa Madrid, République tchèque, Prague, fa lañ daan dem week-end. Chaque week-end dañ daan dem Prague, République tchèque lañ daan dem. Yaa ngi dégg, Suisse nii comme ndox, Friedrichshafen ci frontière Autriche, Suisse, Allemagne bi nii dañuy dugg Allemagne ndékki fa, dem Suisse lekk fa fromage, génn dem Autriche daal di fay añee, wiññeeku ñibbisi. Man ci yooyu man laa doon dox quand j'étais mariée avec un blanc. Vraiment wax dëgg Yàlla ak yonent bi, nekkuma woon ci TikTok bii di ŋàppeeku di wax ay waxu awraak, ay waxu sulloog, ay waxu dugalanteeg, ay waxu nangam sangam. Vraiment vie bu stable laa amoon. Mais yow laa gis ci ku marié ak tubaab da ngay liggéey ci TikTok ba pare di def camouflé. Ma chérie, xëyoo kenn ku xëy nga rek ku lal sa darab. Est-ce que yaa ngi dégg?
Hör doch auf!
Da nga xëy rek lal sa darab ci fleur yi nga xam ne moom lañ lay jox ak ci fleur yi nga xam ne moom lañ lay jox ak abonnement 11 euros privé yi. Mais nit ki noo mën a amee sa jëkkër? Mais yow kañ ngay am sa temps wu jëkkër? Déjà lii moo tax ma ne la yow nekk ko ak tubaab bu baax, parce que tubaab bu yoree day réew, tubaab bu yoree du accepté. Man sama jëkkër ab accepté wul woon sax pour ngeen toog ni restaurant ngay manipuler sa téléphone. Tubaab bu yoree day réew.
Mais tubaab bu yorul nii, loo ko teg da koy àttan parce que amul. Mais yow tubaab dëgg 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 bu riche, barke yonent bi, bu la taxoon ngay def sa life fii, fase na la bu yàgg, parce que tubaab bëggul ku ko perturber. Man sama jëkkër, boo toogee boo manipuler téléphone, da yëg xëcc téléphone bi ne la naay restaurant la ñu nekk. Buy ay gan toogee doo laal téléphone bi. Ma yoree jëkkër nekkuma woon ci réseaux sociaux yi, bi ma tasee laa ñëw ci réseaux sociaux yi, parce que vie bu stable laa amoon, vie bu bien. Bu ngoon jotee dañuy toog table, ñooy añandoo, ñooy reerandoo, ñooy ndékkeendoo, des fois ñuy siif café, ma def samay noir fumé, ñu dem ànd ak suñuy doom. Mais yow koo xamante ne da nga yor jëkkëru tubaab, da ngay def fii live 3 heures de temps, ma foog ne da ngay fay, boo paree ne kaa leen dem ca privé ba. Ma ni waa kii moom ban temps lay toog ak jëkkëram waxtaan ak moom, ak tam ban temps tam ngay voyager? Comme yow nee nga entreprise nga yor, ma chérie, kañ ngay ànd ak sa jëkkër nga dem voyage, ànd ak sa doom dem génise, lekk sa xaalis et tout? Sëyoog tubaab bu baax, ma chérie, tubaab bu def Afrique 20 ans nga sëyal, ku jeexal yaa yor sa bopp. Barki Seydina Muhammad, billaahi wallaahi, dijjee RSA lay jël te bëgguma la toroxal. Te boo ma nee génneel preuve yi, ma génneel la preuve yi, wax la ñaata lay jël RSA ak fi mu koy jëlee, quartier baak yépp. Yàlla may nañu. Man damaa yàgg ci ñag yi, tur bi rek boo ne ko yurux fa nga naan ko yurux, di nga xam waa ji parcours am A ba Z. Man ci ay preuve laa toog de. Sa jëkkër liggéeyul, RSA lay jël. Barki Seydina Muhammad, RSA lay jël. Yi ngay wax ni yépp da ngay fen di tol tolaan. Man ak yow duñu benn. Sa yaay bu amoon doom ju mel ni man da koy téye. E man faal jëgg bi tenca Yaasin Yaasin jenn laman saas ma joro fay saas paak danay ëmëri ngoone sabel. Ku nekk ñaan nga Yàlla am grande sœur bu mel ni man. Ma chérie, man li ma war a décanté yépp décanté naa ko. Xam nga ne ki jël kër may ko magam, tabaxal ko ba mu egg, jox ko ay caabeem, jël magam bu góor ne ko coppet, fayal ko, indi ko Europe fii, jël samay doom mag di leen fayal seen jàng, teg leen ci condition yi bien. Man nag li ma yor, man sama yoon newut ci yooyu. Man sër sax ma tëdd ngalax ma naan ruy ma naan, man keeru ma ndeyu loolu. Yow est-ce que man war naa nekk fii nit ñi di la jay ngay wax ba pare? Man bi nga nee oto, ñu naan oto Renault, man je suis choquée. Ma chérie, oto bi ma njëkk a dawal Volkswagen la, sept places, barki Seydina Mohamed. Man nag ay affaire oto intéressé wu ma, parce que xam nga lu tax? Dafa am lu ma dërmbal loo xam ne ci laa nekk ay ati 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 at, te may naa la fii ak 2 ans, 3 ans di nga comprendre lu baree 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 bare. Man ak yow duñu benn, bokkuñu vision. Man nee naa la samay doom ñoo ma ñor. Man ñaanuma Yàlla dee ci location fii, sama appartement bii nii nii nii, ñaanuma Yàlla dee fi. Ñaan naa Yàlla am ci pavillon tubaab yi, ku dëkk ma dëkk, jox samay doom ku nekk appartement, ku dëkk ma dëkk. Man ci level boobu laa nekk. Am na yoo xam ne boo ci nekkee da ngay serrer la ceinture. Man nekkuma ci TikTok bi pour prouver qui que ce soit. Man maay poussé waate au bout. Poussé naa la au bout nga wane say kayit, poussé naa la au bout waaye di loola nga génn di dawal ay oto di teen, waaye di loo sa bopp, te yooyu yëpp daawoo ko def. Fexe naa ba fi mu toll nii, ba nga gëjee kaa xaw ma kañ la, heure boo taalee live ci man ngay wax. Kon yow bu dee conseil, man maa la war a conseiller. Li ma def defoo ko, li ma faj fajoo ko, te barki Seydina Mohamed maa la ëppale, maa la gën a stable 107 yoon. Bokkuñu sax mode de vie. Kala naxa katta ndayam, bokkuñu mode de vie. Yéen ñi ñëpp toog fii, dama leen di lekk normal. Li ngeen mën, mën naa triple bi ak sama bakkanu doom. Billaahi wallaahi wal kitaabi, lu ngeen fi faj nii mën naa koo faj triple, mais man nekkuma foofu. Xam nga lu tax? Juddoo ma ci alal. Man rus naa toog ne 1 euro bi maa ko moom te ki ma dendal amu ko. Man rus naa sax ginaar bu ma koy togg ne maa ngi togg ginaar. Man lu ci bëri ñi ma yàgg suivre, bu may togg dama naan sombi laay togg. Est-ce que mës naa toog ne leen kaay leen lekk ginaar wala yàpp? Damay jékki saay ne xaama dem xool sama sombi bi, parce que noonu lañ ma yare. Man du ma tuur ñam. Samay doom dañuy lekk ba mu jeex, bu desee damay dugal sama frigo, parce que dama doon toog bëgg lekk, comprendre nga mu tëma. Man ci famille bu modeste laa juddoo, mais yow complexe nga. Xam nga la moo tax nga nekk complexe? Bu ma la gisee ngay chichi chacha ay ree sax damay jàpp. Sa yaay ngi Pikine pantere te néeg la am amoon, xaw ma nag xëy na léegi jëlee nga ko appartement, mais bi ma lay xam sa yaay ci benn néeg la nekkoon, mais comme.
Complexe nga. Boo toogee fii naan ay entreprise nana nii nana naa, te jéemoo wut sax benn terrain bu dee Tiwaawoon Pël wala ñàkk rob, waaye di weesuwul nga sëy ak tubaab 10 ans, amoo foo dugal sa ndey, toog ci TikTok bi naan j'ai envie acheter ma mère à maison. Da nga foog ne maison ay wax a koy jënd. TikTok bi taxul kenn jënd kër. Kala na xa katta ndayam, tojol sa xottu xàtta gi, nga dem nga wuti liggéey, nga fay sa retraite. Boo amee sa contrat de travail, boo amul xaalis, banque bi lebal la. Dama lay wax système Europe fii, kenn amatul million yoo xam ne danga koy liggéey di yóbbu. Benn lenn moo fi nekk. Maa ngi dégg nag nga naan kaay ma dugal la ci baxu rek, kaay ma dugal la ci kii. Non, man ay MLR yooyu man nekkuma ci yooyu, ma chérie. Yooyu su ma ko amoon tam neben job laa koy def, deuxième liggéey. Mais Europe boo ñëwee, liggéey bu baax, contrat de travail dafa am solo, parce que tey boo bëggoon a leb kër France gii nii nga nekk, sa contrat de travail ngay liggéey ak nga xool ñaata nga épargner tuuti, ñu lebal la kër. Tey boo bëggoon oto, man tey seen defante yi nii su ma ci nekkoon nii, même su ma amul lu ma ko jëlee, mënoon naa jël sama contrat de travail dem banque, mën nañ maa lebal Mercedes bu 50 000 euros wala BMW bu 60 000 euros. Mais xalaatuma ko parce que c'est vanité vanité. Man kenn du ma pousser au bout parce que dafa am lu ma soxla, dafa am lu ma bëgg. Man sama wàll wéy na. Man sama doom yi ñoo tax may rayante, samay doom ñoo tax may xëy di daw suba ba ngoon. Man soxlawuma dara man ci sama bopp. Man bu ma xëyee damay satisfaire samay doom ba keroog may tëdd. Feet yi li ma ci yàq mat na 2500 euros, barki Seydina Muhammad, ak sama bakkanu ñaari doom yi. Li ma yàq ci décembre bi nii ci xale yi rek, ci seeni jeu, am na jeu yoo xam ne wanewu ma ko sax, ay PlayStation yu bëri yoo xamante ne mu ngi noonu, soxlawu ma ko. Mais keroog bi mu xoole, keroog bi ma leen di jëndal, rus naa sax wax ne kii, dama ne rek man de xale yi de ñoom ñoo dajji seen condamné, parce que man dama modeste, man noonu laa mel. Man sama carte laay dugal, génne lu ma neex, lu ma bëgg a faj faj ko. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, ma di la wax ne la duma sa moroom A, duma sa moroom B, duma sa moroom C. Maa la mën, maa la ëppale, maa la gën a aisé, maa la gën a stable. Te li ma décanté décanté goo ko. Bu ma neexee toog ci TikTok bi ràcc sama lëf, parce que li ma war a def yépp def naa ko. Sama yaay wàccoon naa ak moom, génne naa ko ci location, mu feebar ma faj ko, mu di ma ñaanal ba ni muy génnee àdduna, tàqale kook dépense. Njëkk a tukki suñu kër, décanté nag suñu problème mu kër. Man maa tàqaleeg sama yaay dépense. Sama yaay da doon xëy naan demal ci diw mu lebal ma, demal ci diw mu lebal ma. May xale di gis loolu, am sama jom, takk sama ndigg ba mu dëgër, ne ko man maay ki lay wàcceel dépense, te man maa wàcceel sama yaay dépense. Moo tax ma wax la ne leen même bu ngeen doonoon 200 du ngeen am ndam ci sama kaw. Ndam du ngeen ko am sama kaw de. Yow xanaa xamoo man ku ma laal yàqu. Ñi ma laal ñëpp a dem Finlande. Man duma ko ñuy songu. Maa ngi dégg nga naan ay yow di nga ma fay. Man munoo maa fay parce que mon étoile c'est très loin, mon étoile est très en haut. Man forcé wu ma dara. Xam nga yow 2 millions abonné nga am, 2 millions abonné nga am de. Man 700 laa am, xaw ma 600. Mais xoolal nit ñu baax ñi ma bëgg ak li ma am ci ay nit ak li ma mën a apporter, yow mënoo ko. Parce que xam nga lu tax? Man rëyuma, diisuma, man dama bëri jàmm. Mais yow xoolal rek ni ngay ñàkkee kes sa nit ñi. Ay nit ñëw abonné ci yow te yow abonné woo woon ci kenn, abonné woo woon ci kenn. Te yow boo foogee yow li ngay def moo gën man li may def, nax nga sa bopp. Maa la gën li may def téeméeri yoonu juróom-ñaar, parce que man yàquma xale yi, yàquma jeunesse bi. Yow ay xale lycée nga yàq. Yow tax nga xale lycée yoo xam ne ñu ngi ci kaso bi te à cause de yow. Maay besti, ñaata sëy nga tas? Ñaata sëy nga tas Sénégal? Non, dama bëgg a xam rek ñaata sëy nga tas. Yow yaa fi toog naan ay sama ritaxit yeeg ay sama lëf rek, ritaxit yi ci génn nag, escargot yeeg bangala bi li ci génn nag, nangam sangam. Yow ñaata nit nga tëj yow ci kaso bi? Am na xale yi lycéen yoo xam ne tey jii bu ñu demee bañ tëj leen kaso à cause de yow, parce que yaa fi ñëw indi fi kaane dañoo yàq ëmb ba cybercriminalité jàpp leen, xale yooyu tëj nañ leen ci kaso bi te ay lycéen lañ.
Ich gehe wieder unsichtbar werden.
Yow ñaata sëy yow nga fi tas?
Yow nit bu ñëwee sax wax la problème, danga naan ko yóbbu ko ci sëriñ, parce que da nga sadik. Man Yàlla dafa def que ne man xaw ma lu tax, mais man lii nii nga def sax bettu ma, parce que man dafa am lu ma àndal te sama xalaat du ma nax. Man musuma la sentir. Xam nga xamante ko nañ ci TikTok bi, mais musuma la laaj sa numéro de téléphone, musuma la laaj sa numéro, sa téléphone mësta sonné mu nekk man. Écrire la nii sax musuma koo def, parce que sentiru ma la woon, parce que sa kanam dafa am lu ma ciy gis loo xam ne dama doon werante. Te man su may am xel ñaar ci nit rek, am na lu tax. Mais yow njëkkate contraire bi, yow yaa ma tegoon bët, yaa ma amal rancune, yaa ma yàgg a topp. Te man li ma jaaxal tey, bu la neexee nga ne ma duma la seetaan, tey bu la neexee nga ne sama faux compte laa yor, ma di la wax ne la ma chérie, yow yaa ëpp ñëpp jot, parce que liggéeyoo. Sa moroom yi bu ñu yeewu 4 heures di dang-dange di defar seen doom, yow yaa ngi tëdd. Yow da ngay toog sax naan sama jëkkër moom mooy yóbbu sax. Dama lay laaj ndax tubaab buy tegal tuuti as tegal continuer nga teg ma daal di lijjanti xale yi.
Rox, macha Allah, laf cat. Li nga wax fii yëpp dëgg la, wóor na Yàlla. Yow lu baax ren ngay am, ndax sa yaay dalaa ñaanal ba
Continuer as as.
Vendredi laa la liveal. Foogoon naa vendredi di nga ma sàjjal nga sauté. Damaa choqué wu sax ba ma gisee ne vendredi live loo ma, j'étais choqué. Dama la débloqué sama faux compte pour xool ba xam gis ne live loo ma, j'étais choqué. Samedi nga xëy fajar liveal ma, liveal ma dimanche. Loolu yëpp seetaan naa ko, mais man tontu ma la de. Ba pare nga may poussé génnal génnal, parce que yow yooyu ngay def, yow dañ lay liveal léegi nga génn léegi, mooy waral sa tontu yooyu tontu à chaque fois.
As xaaral as As.
Waaw.
As xaaral as. Waa léegi moom waaye xaaral, def leen ndànk. Kii nag mu ngi bëgg a nekk fenkat. Moom waxu fi woon ne moom damaa bloqué ci compte am yëpp parce que moom du ma seetaan. Waxu fi woon loolu. Waxul woon ne moom du ma seetaan.
Wax na ko.
Waaw, waxul woon ne man du ma seetaan, damaa bloqué fépp.
Waaw.
Ma chérie, musuma laa laay fal.
Ne
Kaay ma wax la man ban stratégie laay demee ak yow. Man dama ñëw pour démasquer la. Man xam nga li may def nii, man maîtriser naa ko. Man newoon naa la man dama mën guerre, te newoon naa la sama guerre boo ci duggee di nga ci bëgg a génn mu tëla, parce que yow boobu ba tey, depuis nga joteeg man ba tey, concentré tew ci sa kaa yi nga doon def. Heure boo tegee ci man ngay wax, heure boo tegee ci man ngay wax, te chaque jour nga ne coow li jeex na, tey nga ciy mujjee wax te doo ci mës a wax. Kon déjà daanu nga kon ci sama piège. Ma chérie, même bu la Sénégalais yëpp joxee bopp, man gerkat laa. Man ni may géer ak yow, man xam naa ko, te maa ngi géer ak yow lu neex, te maa ngi atteindre sama objectif, ndax maa ngi gis nii muy def effet. Parce que léegi da nga wayadi yow déjà sa life daawoo toog ba tudd kenn. Léegi yow nee nga yow yaa gañe, mais boo gañee kay, ah, di nga toog di tudd ay tur. Man de live naa fi fii te woowuma kenn wallu man cundum, mais yow woo nga diw sama noon ña ma nokkoon daaw, woo nga leen, woote renfort, gañe ba pare woote renfort. Man wootewu ma renfort de fii, man kese man maa fi nekk. Te lii ma lay wax, man mii maa la ko wax, te man soxlawu ma renfort. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, képp koo xam ne jéem nga maa jaxase ba pare nga nekk manipulatrice, ma am ñaar yoo xam ne dama koo gis ci yow, muy duulkat ak manipulatrice, loo xam ne lëndëmoon na ci man te damaa leer nañ, dama laa démasqué parce que nit ñi xamuñu la woon. Dama leen a wan yow yaay kan, sa vrai visage. As continuer ñu dem.
Du logique, tu dis n'importe quoi, day jaxasoo parce que réfléchiroo, toggoo wax ji ki li la kële wax, da nga dégg tak rek dell rek nga dem ne damm na. Da ngay jël sa temps, loolooy xeex, loolooy intelligence. Nee nañ boo meree sax amal tuuti recul. Pourtant mere woon naa la de, li nga doon wax noonu ak a bonoon sama xol. Ii si dugg na sama xol parce que dama la déglu, dama jël recul, jël samedi, jël dimanche, di la déglu rek, di analyser, di préparer sama tontu. Ba ma ko yàqee, gis nga li ma yàq. Damaa ñëw sañ sa ba jekk, toog jàkkaarloog sama caméra.
Di la wax benn baat bu dem beneen duma ko delluwaat. Da nga choqué wu yow ci sa bopp, xaaroo woon ma tontu la te da nga am na foo xam ne nag tu es intelligent. Vendredi laa la live Dieyna ak Rimouche dañ doon jotee temps yooyu yëpp, waxoo ci de, waxoo ci dara.
Xaara, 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 xaara. Ah, as may ma foofu. Déjà manipulat fii nii mu ngi commencé di manipuler yow déjà. Kon yow yaa amoon sa haine bu yàgg ci man, parce que déjà lan moo tax ma wax la ne la yow duulkat nga. Yow xanaa xamoo bu fekkoon yow da nga yeewu dëgg, waruma la woon a pousser pour nga laay faat comme yes here.
Okay.
Ruwees yow.
Chicken.
Ruwees bitte.
Aua.
Yow tu es trop bête, parce que yow déjà bi nga laay fee.